Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Mbokk yi, mbokk Yàlla, ñu ngi tàmbale suñu wax ci turu suñu Boroom subhanahu wa taala, di ko ñaan mu dotti waamee xéewal ci sunu yonenti Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu xalifa généralu Thiénaba Baye Alxasan Seck, xafidahullah wa raah, ak imam yi ci dëkk bi yépp, teg nuyoo bi ci loxoy imam ratib Serigne Cheikh Amadou, Serigne Mourtada Seck, ak ay imam yi ci topp yépp. Nuyu chef de village Serigne Alxasan Ñaan Ibrahim, nuyu tamit ci wàllu communication directeur Alfahim Sarr ak ñi bokk liggéey bi, di nuyu sëriñ daara yi, jàngalekatu alquran yi, di nuyu tamit enseignants yi ak ñépp suñ collègues yi, di ñëw ak yéen ba tey ci seen ëtt bi ñuy wax fii rihaabil ilmi, muy ëttu xam-xam. Ñu war a ñëw ak yéen tey amraadul qulub wa shahru ramadan, wala nga ni shahru ramadan wa amraadul qulub. Weeru koor nan la ñëwee ngir saafara feebari xol yi? Nan la weeru koor ñëwee di saafara feebaru xol yi? Alquranul karim wax na ni shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan. Alquranul karim ñu ngi ko wàcce ci weeru koor. Weeru koor woowu di weeru barkeel. Alquran nag nekk ak njub, di leeral it lépp luy tàqale ay mbir. Alquran nekk di doctrine bi nga xamee ni mooy référence nit ki, mooy delluwaayu nit ki, mooy cëslaayam ci mu mën a xam nan lay dunde ci kaw suuf. Moo tax alquran jooju suñ ko wàccee ci weeru koor yell na. Waaye weeroo it nekk weer woo xam ni weeru barke la, weeru yiw la, weeru wér-gi yaram la, weeru wér-gi yaram la. Ca buñ ne wér-gi yaram, xam ngeen ni sofaanam mooy tawat. Tawat suñ ko waxee mooy feebar. Feebar buñ koy wax dafa am ñaari xeeti feebar. Mooy feebar boo xamee ni bu ñu mën a gis la, di ko làmb di ko daj, wala feebar boo xam ni mënee su kaa gis, waaye da nga yëg ni moom am na. Benn ci feebar yooyu bi ma njëkk a wax mooy bi nga xam ni docteur yi danañ ko faj. Buñ la xoolee saw yaram ni lii moo la dal, bind la ay ordonnance, jox la ay rendez-vous, ngay jël ordonnance yi, ñu lay traité ci rendez-vous yi, wala ñu defal ay analyse, xool sa deret ak yi mel noonu pour mën a xam feebar bi fu mu toll ci yokkuteem wala ak wàññeeko, wala sax ñu defal li ñuy wax radiographie pour gën a xóotal xam-xam ba ca biir ngir xam fi feebar bi toll ak nu mu placé wa saw yaram. Loolu la ñuy wax amraadul abdaan, tawati yaram yi, tawati yaram yi. Am beneen feebar boo xamee ni docteur du ko gis ba koy faj, waaye diine koy faj, wala nga ni nitu diine koy faj. Di koy wax amraadul qulub, feebaru xol yi wala feebaru ruux yi. Ñaari feebar yooyu yépp dinañ ko faje ci hôpitalu Ramadan, dinañ ko faje ci feebaru hôpital bu ñuy wax Ramadan, wala ñu koy faje ci hôpital bu ñuy wax shahru Ramadan, weeru koor. Nga xam ne hôpital la boo xamee ni existence am weer la yem.
Existence am ci weer lay yem, waaye ay rendez-vous am mën naa ñëw ci yeneen weer yi. Su ma nee ci weer lay yem, mooy weeru koor wi, 30 fan gën ngaa bari. Su ma nee ci rendez-vous yi, mooy yeneen koor yi ngay koor, ñu koy wax koor yi gàtta nga, ayaamul biid, 13 fan ak 4 ak 5 ci weeru wolof, wala sawma yawmul xamis wal jumaa wal ithnaini, waru bisub altine ak bisub alxames, wala li ñuy wax sitta shawal, bu weeru koor wi, koor gi jeexee ba weeru korite ñëw, 6 fan yi ngay woor ci biir weer woowu, wala ñu ni shawal, shaaban. Shaaban mooy 15 fan yi ngay woor balaa weeru koor wi ñëw. Yooyu yëpp di ay rendez-vous yoo xamee ni docteur bi nekk ci shahru ramadan ci hôpital boobu moom moo lay jox rendez-vous yooyu. Waaye hôpital bi ngay fajoo, nga xam ni mooy faj feebaru ruux yi boole ko di faj feebar yaram yi, danañ ko tudde shahru ramadan, ndax hidaaya ba ca nekk, njub ga ca nekk, ndax tazkiyatu nafs ba ca nekk, mooy defar ruux doomu adama, wala tarbiyatu nafs, yar gi muy yar bakkenu doomu adama, nga xam ni dana def ci yow alfawaid al ruuxiya, def ci yow alfawaid al jismiya, njariñ ci wàllu wér gi yaram yoo xam ne dana defar sa ruux, ak njariñ ci wàllu wér gi yaram yoo xam ne defar sa wàllu yaram. Ndax bu weeru koor ñëwee, ni ngay woore, sa lekk limité wu, day tax nga gën a am wér gi yaram, day tax tamit sa machine bi doon wal sa lekk gi ngir mu mën a rees dana noppalu lu baree bari. Loolu ci wàllu wér gi yaram la. Moo tax feebar yi ak weeru koor ñu ni al amrad wa shahru ramadan, feebar yi ak weeru koor. Mbokk yi, wax naa ni weeru koor weeru barkeel la, weeru yiw la, dafa am liggéey bu rëy bu mu amee. Waaye tamit feebar nekk benn mbindeef wala benn natt bu bokk ci société bi, am it lu muy dox si, di def ci nit ki mu tàyyel, moom feebar, di def ci nit ki mu néew doole, moom feebar, di def ci nit ki mu néew kàttan, moom feebar, di def ci nit ki dootul mën a déplacer di dem, di def ci nit ki itteem yépp mujj wëlbatiku dëj ko, dootul mën a dem. Feebar mooy def loolu. Di def ci nit ki mu nekk ci ay xat-xat, nekk ci ay métit, nekk ci ay coono, feeg li nekk ak moom ñu koy wax feebar tàqalikuwul ak moom, nit ki du am jàmm. Kon bu loolu amee, di nga gis ni kon moom feebar am na jéego yu muy dox si, am na tànk yu muy dox si. Yàlla moo ñaale ko nag nit, ndax li ci biir nit moom la feebar bi di dugg, wàññi dooleem, wàññi mën-mënam, wàññi kattanam, mooy organes yi ci biir. Waaye tamit weeru koor di tamit ndaw loo xam ne day dox mission am pour mën a gàllankoor feebar boobu. Moo tax yonent bi ne woon: suumu tasixu, woor leen di ngeen wér, woor leen di ngeen wér. Boo wooree di nga wér ci ñaari xeeti feebar yépp, mooy feebaru ruux ak feebaru yaram. Bu dee feebaru ruux ba ca njëkk, liñ la tàmmaloon, sa bakken miin ko, sa yaram miin ko, lekk gu bari, naan gu bari, wéttali ko sa soxna, loisir ak yu mel noonu, xeeti bànneex yépp, ñu ñëw weeru koor ñun la nag da nga koy wàññi. Bu dee ci bëccëg bi, sa soxna si sore leen ci diiru bëccëg bi. Bu dee ci guddi gi, bu ubbil nañ leen bunt ba, lekk bu ko def, naan bu ko def. Loo bëggoon bëggoon xeeti lekk yi ñu tere ko ci bëccëg bi, loo bëggoon bëggoon xeeti naan yi ñu tere la ko ci bëccëg bi. Kon kooku dëggantaan dafa am lu mu war a faj ci biir, dafa am lu ko tax a jóg. Jëmm jooju tax ñu tere la lekk ak naan ak wéttali ko soxna yeeg yenn bànneex yi, Kooku dafa am lu ko tax a jóg, mooy yar bakkenu doomu aadama, ndax bakken day màmm. Man li bi raddi jimaahin min riwaayatiha kama yuraddu jimaaxul xayli bil lujumi. Loolu borom Burda waxoon: ana fu may jële sëriñ bu ma delloo sir sama maam mu bakken? Bakken bu maam mooy bakken bu yaree di ko. Bakken bu màmm mooy bakken bu amul orma. Bakken bu màmm mooy bakken bu xeebaate. Bakken bu màmm mooy bakken buy def lu ko neex. Bakken bu màmm mooy bakken bu bëggul lu ko tënk ku ko tënk. Bakken bu màmm mooy bakken bu amul kilifa. Bu ko defee borom bakken boobu lu ko neex lay def, lu mu xalaat lay def. Léegi nag il fallait que am benn programme boo xam ni mooy yar bakken boobu, wala am jëmm joo xam ni moom la ñu teg ci bakken boobu, mu mën koo orienté, defar ko. Kon feebaru xol boobu nga xam ni ci wàllu jikko lay dem, bu affecté ruux day wàcc ba ci jikko, yàq jikko yi. Lañu xamoon ci nit ki ci mbaax mu teggi ko teg na le, lañ xamoon ci nit ki ci oyof mu teggi ko teg na le, lan xamoon ci nit ki ci joxe orma mu teggi ko teg na le, ndax bakken bay feebar tey. Bakken boobu nag feebar nga xam ni mooy def loo nit ki lu jomb, mooy def loo nit ki lu rafet lu ñaaw, mooy def loo nit ki loo xam ne sax yenn saa yi day jéggi aada ak cosaan, ba bu ko nit ki defee ñépp ub seen gémmiñ. Bakken boobu maam mu am feebar boobu, weeru koor dafa ñëw ngir faj ko. Weeru koor dafa ñëw ngir faj ko, fajug li aju ci jikko yi mu faj ko ba mu set. Kon fenn feebar bi mooy maradu ruux, mooy feebaru ruux, te mooy feebaru bakken. Nit ki bu ruuxam yàqoo wala bu ruuxam feebaree, mbaax def mbaax da koy jafe léegi, wala même bu ko mënee da cay tàyyeel. Def lu bon daf koy yomb, ndax dafa am beneen force bu lëkkaloog moom muy seytaan, moo koy pousse ci def lu bon, ndax xol bi daa feebar, ruux gi dafa feebar. Léegi nag bu ruux googu feebaree, lépp loo xam ne jikko bu ñuy bañ la ci nit, di ko tere nit, moom seytaane boobu ak jikko ji da koy pousser mu def ci, mu def ko. Mën na koo def ba pare nag am réussir, gis ne moom li mu bëggoon moom la, li ko neexoon def na ko, donte ay conséquences ak ay musiba mën na koo dab, waaye du faale dara. Moom bëgg na bëgg, mi ngi mel ne ko xiif faj xiifam, wala ko maroon naan ba màndi, faaleetu leneen. Fekk bakken ba nga koy puus ci mu def lu ñaaw loolu, su ko defee ba pare moom day jàpp ni am na jàmm ak salaam. Fekk loolu feebar bi mi ngi gën a xóot, ndax fekk xol bi day gën a am feebar rek, ci koy di gën a màgg, di gën a ñaaw, muy gën a jëf, seytaan di ko gën a poussé ci jëf ju ñaaw. Day dem ba jëmm yi dund ak moom dootuñu xajoog moom, ndax dootul am kersa ci ñoom, dootul am yëg-yëg ci ñoom. Loolu la ñuy tuddee feebaru xol, mooy feebar bi ëpp danger nag ci feebar yépp. Loolu nag feebar boobu docteur mënu kaa faj. Dinaa joxe yenn ci feebar yi bala may ñëw sax docteur bi. Lu mel ni feebaru soxor, lu mel ni feebaru wax lu dul dëgg, lu mel ni feebaru iñaan, lu mel ni feebaru ñaaw jikko, lu mel ni feebaru jaxase ay nit, ñuy wax rambaaj, ngeen baal ma ci baat bi. Feebar yooyu mbokk yi, docteur yi mënuñu ko faj, ndax dafa jëm ci wàllu spiritualité, ruux la. Ca ruux docteur xamul fu mu nekk ba mën koo faj. Waaye kan moo koy faj kon? Kan mooy faj feebar boobu? Bu dee docteur mënu ko faj, ca faw waa ji faju ci feebar bi, ndax daa feebar. Ca bu fajuwul ci feebar bi, dundam du neex, nekkinam du neex. Ca faw mu faju ci feebar bi. Ca docteur yi ñuy dem ñu yor seeni analyse ak seeni rajo yu mel noonu, wala seeni ordonnance, wala seeni piqûre, waaw, ñoom mënuñoo faj feebar yooyu, parce que bët bay gis feebar ba, ñoom amuñu bët boobu. Loolu kan moo koy faj kon? Ca faw waa ji faju. Al cheikh al aarif moo koy faj, nitu Yàlla ku xam jagle ruux yi, Xam jagle bakken yi, yor jumtukaayu jaamu Yàlla te mooy addikr, yom jur jumtukaayu tarqiya, tarbiya ba pare muy yar, yor jumtukaayu tazkiya mooy defar ruuxu nit, yor jumtukaayu tarqiya mooy yéegi nit ba mu àgg ci maqaamay kawe yi. Sëriñ boobu mooy faj feebar bu danger boobu. Ca nee naa leen feebar boobu mooy ëpp danger ci feebar yépp, moo gën a garaaw sax feebaru yaram, feebaru ruux, feebaru xol moo gën a dangereux, moo gën a nekk nattu ci feebaru yaram. Ndax bu dee feebaru yaram, boo demee docteur yi ñu pikir la mu faj mu wér, bu ñu la ne la ordonnance nga jël ko mu wér, doxi say soxla. Waaye feebar bi soxla si gën a mag muy soxla si ngay dox sa diggante ak sa borom da koy baare, dootoo dem. Man ngay dox ci kaw suuf nii nag du jaxasoog nit ñi, fekk dëggantaan cadavre ambulant nga, néew buy dox nga. Moo tax ma ne feebar bu danger boobu muy feebaru ruux, feebaru xol bu yàqu, boroom xam-xam bu xam diine, xam sharia moo koy faj. Waaye nag jumtukaay yi muy jëfandikoo mooy at tarbiya, at tazkiya ak at tarqiya. Ndax même bu la defalee tarbiya bi, dafa la tazkiya bi ca tarqiya wu la, mën ngaa daan waat. Waaw, docteur boobu moo koy faj. Moom la borom Ibnu Ashir wax ni yasxabu cheykhan aarifa almasaliki yaqihi an tariqihi charra almahalik. Ki am feebaru xol, feebaru ruux, ba tax muy dëkkoo wax lu du dëgg, ba tax mu yor jikkoy jaxase, ba tax mu yor jikkoy naafeq, ba tax mu yor jikkoy rambaaj ak yi mel noonu, dama ne nitu Yàlla moo koy faj. Kooku faaw mu dem ci ku mel noonu, ku dégg diine, xam sharia, xam yoon wi jëme bii jëme nit ci Yàlla, nga dem ci wetam ànd ak moom. Moo tax mu ne yasxabu, day àndal, day ànd ak cheykhan, sëriñ boo xam ni aarifal masalik, yoon ñuy jaar ba génn ci feebar bu metti bi xam na ko moom, yoon ñuy jaar ba àgg ci ngërëmal Yàlla xam na ko, yoon ñuy jaar ba rëcc seytaane xam na ko. Moo tax sëriñ boobu lu mu ko defal, yaqihi an tariqihi charra al mahalik, bépp yoon bi alal doomu aadama mun la du fii, bu fi jaar. Nga nar a wax lu dëgg mun ko bu ko wax, waxal dëgg. Nga nar a jaxase ay nit mun la bu leen jaxase, defareel diggante bi. Waaw, nga nar a tong ak say wajur mun la bu ko def, jox leen seen cër. Nga nar a ñaawal ci sa dëkkandoo mun la bu ko def, rafetal ci ñoom. Nga nar a néewal doole kopp doole mun la bu ko néewal doole, yërëm ko. Nga mer nar a fayu mun la bul fayu, baaleel. Waaw, nga nar a jëflante ci sa dooley bopp wala fayul sa bopp mun la da nga am kilifa. Toujours rek bu sa xol sa ruux naree mam rek mu téye ko. Feebar boobu mbokk yi kookoo koy faj, kookoo koy faj. Yashabu cheykhan aarif al masalik yaqihi an tariqihi charra al mahalik. Waaw, feebar yooyu muy faj, wax naa leen lam koy faje mooy at tarbiya, jumtukaay yi nit yu Yàlla di faje ku feebaru ruux. Nga xam ni ruux gi bu yàqoo jikkoy yàqu na, dana def jëfi nit ñoo xam ni yow da ngay génn ci moom, dootoo bëgg ak mbokk ak moom, dootoo bëgg sax xam ko, doo bëgg sax ñu koy tudd li la tudd, ndax ni ko ñëpp sibe. Bu àggee ci loxoy nit ku baax kooku pour mu defar ko, pour mu ginne ko ci feebar boobu, wax naa la jumtukaay yi tarbiya moo ci jiitu. Ñu wax tarbiyatu ruux, yar ruuxam. Lépp loo xam ni ruux gi da ko bëgg ci lu bon wala lu ñaaw, mu fexe ba dindi ko, defal ko ci ruuxam looy tax muy bëgg lu baax. Kon tarbiya mënta ñàkk ci nit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yar na saxaaba yi 3 at ca ba mu nekkee Makkatal Mukarram, ca kër gu ñuy wax Daarul Arqam ibn Abil Arqam, laqatu fak saxaaba yi 3 at di leen defar. Xam ngeen ni Màkka ay nit yoo xam ne dañoo xam xaw a am orgueil, dañoo rëy, dañoo xaw a yëg seen bopp. Tey def ci amoon ay kilifa, dañoo amoon sañ-sañ, dañoo bëgg a fayu, dañoo bëgg defante. Bi ñu agsee ci loxo yonent bi, mu tëjoog ñoom ci Daaru Arqam 3 at, di leen tarbiya, di leen yar, di dindi ci ñoom jikko yi nga xam ni jikko yi aada yu baaxul la.
Di dindi ci ñoom jikko yi nga xam ni day yàq société, di dindi ci ñoom jikko yi nga xam ni day yàq xolu nit. Te xolu nit bu yàqoo, société bi dana yàqu, vie sociale bi day yàqu, économie ba dana yàqu, yaa ngi dégg, santé ak lépp a yàqu, ndax xol bi dootul am ay valeur. Yonent bi tëjoog ñoom 3 at ba defar leen. Bi génn waree jot ñu génn, biñ génnee kenn ku nekk ñoom attan na àdduna. Kon xeeti feebar yooyu da ngay seet nitu Yàlla ku baax, da ngay seet borom xam-xam, da ngay seet ku dégg diine. Boo ñëwee mu naa la qaala Allahu, naa la qaala rasul, Yàlla nee na, yonent bi nee na, mag ñu baax ñi nii lañ daan def, noonu lañ lay yare. Moom jumtukaay bi mu am mooy yar ak lan? Tazkiya. Tazkiya mooy fóot say jikko. Bu la yaree ba pare ba yu bëree bëri ci wàllu jikko amoon nga ko, mais ci rëy ak bëgg a fayu gi mel noonu, bu fexe ba yar la ci. Léegi nag da lay tazkiya nag, di la jox jumtukaay yoo xam ne nag ci ngay mën a amee stabilité nag. Ndax xol bu xasee ba màmm wala jikko xas ba màmm, bu fekk buñ ko wàccewu rek du dox. Yi nga xam ne ay manquement la yu nekkoon ci yow, da koy dindi, commencé koo fóot. Bu nit ñëwee tooñ la, sa xol di tàng, mun la tuddal Yàlla, dafa laa ilaha illallah, wala nga def la hawla wala quwwata illa billah, nga saxoo kàddu yooyu, saxoo kàddu yooyu, waaw, ba sa xol wàcc. Wala mu jox la laa ilaha illallah, nga koy liggéey ba sa xol wàcc. Wala mu jox la astaghfirullah, nga koy liggéey ba sa xol wàcc. Waa ji bu la tooñatee sax wala mu def la ñaawteef, da ngay sëgg. Kon gis nga commencé na laa fóot, ndax xol bi vengé wu moo ci nekkoon, fayu, mer, mu fexe ba toxal feebaru mer, toxal feebaru fayu. Nga gis bu la nit ñi gisaatee sax, nit dal ci sa kaw, nga ni tekk, ñu ni ah lu xew, ah kii de léegi daa woyof, kii de léegi macha allah, kii léegi macha allah, kii léegi ah kii léegi naqari deret gi dañ na. Fekk da nga am ku jaar, koo jaar ci loxoom. Yonent bi benn waaye dafa ñëwoon ci moom ne ko aw sini ya rasulallah, yow yonent Yàlla bi dénk ma. Rasulullahi ni ko laa taxdab, subhanallah, laa taxdab, bul mer. Waaw, subhanallah. Waa ji dem di góorgóorlu ci bañ a mer, di góorgóorlu ci bañ a mer, ba jëme ñëw mu ñëwaat ci rasulullahi, dénk ma ya rasulallah. Mun ko laa taxdab, demal nga xeex ak sa xol ci bañ a mer. Ndeysaan, ba waa ji dem ba ay yoon yoon ba faju ci feebaru mer, mënatoo koo def lu mer. Soo ko defee lu tax muy mer, mu tudd Yàlla subhanallah, wala mu xasbuna allah wa ni'mal wakil, wala mu ni laa ilaha illallah. Kon gis nga foofu la mag ñi àggeeg yow. Tarbiya nañ la ba lu bari léegi sa xol nangu na ko, nango da ngaa tàyyeeloon ci liggéey, ñu nangu la nga nangoo liggéey. Tàyyeeloon ci toppatoo sa wajur, nga nangoo nangul sa wajur, di leen topp, di leen toppatoo. Tàyyeeloon ci nangoo toppatoo sa njaboot wala say famille, ñu fexe ba tarbiya la ba yooyu yëpp nga nangu ko, li nga daan bañ nga nangu ko. Léegi nag ñu dem ak yow ci état bu nag di jéem a faj sa bopp, mooy ñu lay tazkiya. Feebaru rëy ñu koy dindi ci yow. Feebaru rëy bi ni ñu koy dindee ci yow, bu ñu la téyee ci kër gi di la liggéeyloo, di la yónni fu sori, te boo jógee ci yónni bu indi teraanga ñu jël lépp. Boo ñëwee ñu la tàllal ñu ñaanal la. Ngay commencé nag di dàq alal ak bëgge ci sab xol, dàq alal, ndaxte yónni nit mu dem ñu jox ko fa teraanga ju bari, laalu ca dara mu indi la ko, cay yaakaar ne di nga ko ci jox lu mu yóbbu këram, mun la tàllalal ma ñaanal la. Ca boobu fekk dalay tëski yow, dalaa bëgg a tàqaleeg alal. Waaw, nga génn sol yére bu rafet bëgg a dem ci mbooloo, mun la sumi ko, nga sa yére bu valeur sumi ko demal sol bële, nga sumi ko sol yére bu oyof, mu lay tàqale bëgg daraja, tàqale ak bëgg daraja, ba nga xam ne yow di nga dem a dem ba sol yére bu siiw sax, sol yére bu valeur ak yére bu oyof mooy yem ci yow. Ñu doog laa nag yebal ci mbooloo, booy dem nga sol yére yu rafet, yére yu am valeur, nga xam ne même yow boo toogee nit ñi di wax dootoo yëg yow, dootoo yëg sa bopp. Kàddu yi ragal Yàlla yi ngay génne nit ñi war ko jariñoo ngay gis, waaye dootoo gis li nga sor ak la mu rafete. Loolu mooy état bu tazkiya bi. Lépp loo xam ne xol dana ci tiitaru, jëmm dana ci tiitaru, wala nga ciy bànneexu, ca mën na laa yóbbu ci bàkkaar, Wala mu yóbbu la ci gis sa bopp, wala mu yóbbu la ci ngistal. Ñu fexe ba dindi loolu teg na le, ba xol bi commencé am leer, ñu lay tuddloo Yàlla, di la naafiloo guddi, di la génneloo sa alal, di la saraxeloo, di la doxloo ay mbokk. Ca amaana jamono ji ñu la ko defloo yépp, jamono yu diis la, mënoo ko woon, waaye ñu fexe ba nga tàmm ko, ba sa xol nag commencé fërfëri, génn ci jukko yi ñaaw yële, commencé xiirtu jëm ci mbaax. Loolu mooy état bu ñaareel bi ci tarbiya bi, ci ni ñuy fóote xolu nit ki, ni ñuy faje feebaru ruux googu. Boo demee ba mu wóor la ni am nga tamkiin, am nga dal, sa bakken yaru na, mu wóor la ni sa xol defaru na, lépp luy jëm ci jikko ju ñaaw dindi nañ ko ba mu set, lépp luy jëm ci jëflante wu ñaaw dindi nañ ko ba mu set, lépp luy jëm ci wax ju ñaaw dindi nañ ko ba mu set. Ndax jaar nañu ak yow ci yar la, yar sa bakken, jaar yow ci fóot la, fóot sa xol, fóot sa jikko, fóot sa ruux. Duñ yem ak yow foofu, dañuy yebe yem damay dem ak yow ci beneen étape. Ndax foofu buñ la fa bàyyee, seytaane mën na laa dabaat, wala àdduna dabaat la, wala jigéen dabaat la, wala bànneex dabaat la, fàbbi la nga wàcc ba ci suuf. Dañuy yéeg ak yow ci étape bu ñuy wax at tarqiya. At tarqiya mooy yéege la nag ci maqaama yu kawe yi, nga jóge ci maqaamatul ihsan, safrla iman, safrla islam, yéeg ci maqaamatul iman wala maqaamatul imaniya, jëlale ci gëm Yàlla ak yonent bi, nekkub julit, yóbbu la ci ku gëm Yàlla, nga xam ne lu xeweti ci àdduna da nga koy delloo ci ngëm Yàlla, dara dootu la déranger. Lu mu rëy rëy, am nga Yàlla ba pare. Waaw, moo xam looy ñàkk la wala looy am la, dootul fees say bët. Bu dee loo ñàkk la, da ngay yëg ni ñàkkuma dara ndax am naa Yàlla ba pare. Bu doon luñ lay jox muy teraanga, dootoo ko xool ndax da nga am Yàlla ba pare. Étape boobu ñu la yéege nag, nga jóge ci état bu nekkub jullit dem ci état bu ku am imaan, sa ngëm Yàlla dëgër. Waaw, nga xam ni nag léegi sa diggante ak sa boroom moom am na alaqa rasida, am na relation bu dëgër, dara dootul dox sa diggante ak Yàlla, du bànneex, du daraja, du dara. Boo yégee ci étape boobu, ñu fexe ba nga nag nga jóge ci marxalatul iman dem ci marxalatul ihsan. Loolu mooy tarqiya gi. Ndax ñoom tamit foo ci toll xam nañ fi nga toll. Comme professeur bi yar élève di leen jàngal, jële leen par exemple enseignant bi jële élève bi CI yóbbu ko CP, yóbbu jële ko fa yóbbu ko C1, yóbbu ko C2, ba mu am certificat, mu jox ko ay professeur, professeur yor ko, jële ko sixième, cinquième, ba mu def BFEM, ñu yóbbu ko lycée, ñeneen professeur yor ko ba mu am bac ba dem université. Noonu ñuy évaluer xale bi, nga xam ne xale bu nekk professeur bi ko yor xam na ni étape bii la toll. Nitu Yàlla yi noonu la ñu xamee say mbir yow, ndax ñoom ñoo la yor, ñoo yor sa ruux, ñoo koy tàggat. Léegi bu ñu la bàyyee ci marxala ba lee ma waxoon mooy tazkiya, yam fa, duñ la fa bàyyi, ndax seytaane mën na laa jël, àdduna mën na laa jël, jigéen mën na laa jël. Dañuy yéeg ak ci yow. Mooy la waaje waxoon ni kayfa tarqa ruqiyaka al anbiyaau ya samaan ma tawalataha sama, ca Hamziya. Waaw, léegi nag ñu yéegale ci marxa, ci martabab lan di la tarqiya nag. Foofu tamit am na jumtukaay bu ñuy jëfandikoo ak yow. Waaw, am na jumtukaay bu ñuy jëfandikoo ak yow, ndaxte étape bu xaw a difficile la nit àgg fa. Kala fa yéege tamit bu ko matul du la fa mën a tóoj ba nga yéeg fa. Faaw mu tiim la ci lépp, xam sa jagley xol ak sa jagley ruux, doog la faa mën a yóbbu. Mais bu fa àggul mën la faa yóbbu. Ndax moo tax da ngay gis nitu Yàlla ko yor nit ba ci yàgg mu toxal ko ne ko demal ci diw pour mu àggale la sa tarbiya. Kooku jublu ci baatu tarbiya ba, mais tarqiya ba la ca jublu. Ndax tarbiya na, taskiya na la. Waaye bu dee ci tarqiya gis na nga àgg ci étape boo xamee ni moom foofu la ta jaamu yàllam toll, fa lay yem, da lay yebal ci keneen. Waaw, kooku nag bu dee fe moom am moom mi lay waaj a yebal am na loolu, jarul nga déplacé. Bu dee amu ko, ci la lay yebal ci keneen. Ndax wax naa la ne étape boobu boo yemee ci étape bu tazkiya donc boo moytul seytaane jël la, waaye da lay yóbbu ci étape bu tarqiya. Foofu tamit am na jumtukaay bu muy jëfandikoo. Jumtukaay ba mooy al zikr.
Ak almuraqaba. Su yooyu demee ba mokk, mu yégee la ci almushahada, doog laa bàyyi nag. Bu àggee ci foofu nag, mu yewwi la, ndax wilaaya gi day dal di ñëw. Dégg nga? Kon jumtukaay bi mu jëfandikoo mooy di la bàyyiloo Yàlla xel. Loolu mooy almuraqaba, del bàyyi Yàlla xel. La yonente ba defoon ca Maaz Ibnu Jabal. Waaw, la Muaz Ibnu Jabal, yonente bi ba mu ko tunguumee ca mbaam ma, wala ba mu ko toggee ca mbaam ma, ne ko: uallimuka kalimat, ihfadillaha yaxfadka, ihfadillaha tajidhu tujahak, ida saalta Allah, ida saalta fasalillah, wa ida staanta fastain billah, waalam anna al ummata law ijtamaat ala an yanfauka bi cheyin lam yanfauka bi cheyin illa qad katabahu llahu lak, walaw ijtamau ala an yaduruka bi cheyin lam yadurruka bi cheyin illa bi cheyin qad katabahu llahu alayk, rufiat al aqlam wa jaffat suxuf. Yonente bi ba mu toggee Muaz Ibnu Jabal ca ginnaawam ca kaw mbaam ma, di ko yéege étape yu kawe, ne ko: yow day bëgg naa la lool, yow Muaz, waaye maa ngi lay ñaan nga wattu Yàlla, mooy nga bàyyi Yàlla xel. Loolu mooy almuraqaba. Waaw, soo bàyyee Yàlla xel, Yàlla dana la sàmm. Xamal ni xeet yépp suñu bëggoon laa jariñ, suñu la bëggoon a jariñ ca Yàlla dogalu loolu, mënuñu laa jariñ. Xeet yépp bu ñu la bëggoon a lor ca Yàlla dogalu loolu, mënuñu laa lor, ndax bind dogal Yàlla, Yàlla bind na ko ci lawxul mahfuz yàgg na. Ca lawxu bañ ko doon bind, bind ma far na, maanaam wow na, xalima nga teg nañ ko ne de. Léegi loolu mooy marxala bi nga xam ne mooy ñetteelu étape bi nitu Yàlla ki di faj feebar ruuxu nit ki ak fa mu koy yéege. Dalay dem ba bàyyi loolu Yàlla xel foo toll rek. Loolu mooy almuraqaba. Foo toll rek bàyyi Yàlla xel. Boo wéetee bàyyi Yàlla xel, mi ngi lay gis. Boo wéetale ko bàyyi Yàlla xel. Say jëf, booy jëf, jëfal ngir Yàlla. Looy bàyyi, bàyyi ko ngir Yàlla. Sooy wax, waxal ngir Yàlla. Koy jëflanteel, jëflanteel ak moom ngir Yàlla. Lépp looy waaj a def, bàyyi ci Yàlla xel. Loolu mooy beneen marxala bi ñu lay yóbbu. Suñ la yóbboo foofu nag, ci ngay àggee ci marxalatul yaqin, ci ngay amee nag la ñuy wax la certitude, am kóolute gu wér ci suñ borom. Dootoo ragal dara. Waaw, dootoo ragal dara, dootoo yaakaar dara ci mbindeef. Yàlla doo ngay dese. Li ma doon wax léegi ci bëccëg bi, mag ñi foofu lañu àggoon ci jaamu Yàlla. Foofu nag boo fa àggee la ñuy wax al itminaan day ñëw ak dal, tranquillité. Waaw, loo soxla boo tàllalee Yàlla loxo mu ñëw. Waaw, sa njaboot buñ jaaxlee nga bàyyi leen ak Yàlla, li Seydina Ousmane waxoon ba mu àggee foofu. Waaw, loo bàyyi ak sa njaboot, wala ab Seydina Bakar, loo bàyyi ak sa njaboot, Seydina Bakar mu ni bàyyi naa leen ak Yàlla, ca fekk la mu joxoon yëpp jox na ko yonent bi. Yar bi ko yonent bi yar la. Kon loolu mooy benn tomb bu njëkk bi. Xam naa beneen bi du fi xaj incha allah. Kon weeru koor dafa ñëw ngir faj feebaru ruux yi. Weeru koor dafa ñëw ngir faj feebaru yaram yi. Wax naa la ak ni la faj goo gis da ngay dem ca ka xam feebar ba mu faj ko. Feebar boo gis nit ki wërta denc feebaram wala nëbbu feebaram di wéyaaleeg moom, moo xam feebaru ruux la wala feebaru yaram. Feebar yaram demal hôpital, feebar ruux demal ci borom xam-xam yi xam diine ak sharia ak nitu Yàlla yi ñu teg la ca yoon wax. Yàlla ñu Yàlla dimbali. Kon foofu la ñuy taxaw tey incha allah ci ëttu xam-xam. Beneen yoon nag ñu ñëw ci ilaaj yi. Ca ilaaj yi am na yu ma ci anticipé, yenn xeeti feebar yu aussi ca mu laaj ay faj ca weeru koor di ko faj. Kon loolu la ñu indi woon tey, di leen gërëm, di leen sant, di leen jéggalu. Bu amee ay njuumteef ñu ngi leen koy jéggalu. Amaana seen déggu rafet dana ko joyanti, wala ngeen dugg ci Thiénaba TV joyanti ko. Di ñaanal mag ñépp, yal na Yàlla defal leen tawfiq ak taysir, waaye tawat yal na Yàlla saafara leen, borom aajo yal na Yàlla faj seen aajo. Di gërëm directeur Alfahim ci caméra ak beeg technique bi, ñoom ak soxna Kodd ak Alaaji Njàmmeek waaye Taala Saarak, ñoom ñëpp yal na Yàlla fay leen. Ki nekkoon ci kàddu gi Mame Bokar Cissé la, Alfahim nekk ci technique bi. Jox leen rendez-vous incha allah ba beneen yoon ci ëttu xam-xam. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.